Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ki nga xam ne mooy Moor, bi mu jëfee jëfam jooju, daldi tëb rek yéeg ci kaw ki nga xam ne moom mooy Fatima. Waaye Yàlla dimbale Fatima, suturaal ko ba bi nga xamee ne Moor yéeg na ci kawam, dafa tiit yeewu. Laata Moor bëgg a jëfandikoo cëram yi ngir àgg ci kawam, Fatima gaaw yeewu rek yuuxu, daldi matt Moor ci li nga xam ne mooy ci caru noppam bi, maanaam ci caru nopp bi ci la ko matt. Nga xam ne Moor dafa tiit rek daldi gaaw jug, jotuta àgg ci kawam, waaye jotu naa summi lenn ci ay yéreem ngir bëggoon a àgg ci kawam. Fatima bi muy yuuxu ak bi Moor di def loolu di tiit, gaawantu rek jug rek ak ni mu solee njitlaayam, daldi commencé nag di saraxu Fatima ngir mu jéggal ko, suturaal ko. Tombe ki nga xam ne mooy Aji daldi dugg si. Aji nag mooy doomu paap bu jigéen, maanaam paap ak Lalla seen doom bu jigéen boobu nga xam ne moom la paap tuddee yaayam, nga xam ne mooy seen yaay, moom ak ki nga xam ne mooy bàjjan Fatima, moom mi nga xam ne moom mooy Aji mu ndaw moomu daldi dugg si. Fekk dafa soxla woon ki nga xam ne moom mooy Fatima, ndax Aji moom Fatima xaritam la, ndax ñoom ñaar rek ñoo nekk ay xale yu jigéen ci kër gi, ñooy ànd, ñooy def lépp. Aji nag bi muy ñëw di seet Fatima ci néeg bi, tombeek action boobu, Aji dafa tiit daal di téye gémmiñ gi. Aji moom nga xam ne moo naanoon kaas bi nga xam ne moom la ñu defoon noob googu ngir Fatima naan ko, ñu jaawale ko, Aji daal di koy naan. Aji mooy doomu Lalla bi. Bi mu yemee ci loolu rek dafa tiit. Ki nga xam ne nag moom mooy Fatima tàmbali di jooy, daw lëng Aji boobu nag. Moor a ngi taxaw naan: "Jéggal leen ma ngir Yàlla, suturaa leen ma, lii bu ko sama papa yégee daf may rey, li teyuma ko nangam." Commencé di wax. Fatima ñëw rek daal di koy dóor, commencé di ko di xeex ak moom, daal di ko matt, di def ay affaire. Aji daal di leen tàqal, di dox seen diggante, daal di ko: "Ay Moor, Moor, looy def nii? Moor, da ngay jëm a violer Fatima." Moor ne ko: "Aji, suturaal ma, noppil ngir Yàlla." Commencé di wax, ndax boobu Moor tiit na. Moor boobu li mu doon def dafa mel ni ku ko tayu, topp bakkanam ak xalaatu ki nga xam ne mooy Lalla di yaayu Aji moomu, ay conseils yu bon yooyu la jël utiliser ak influence yi ko ay parents am doon influencé ci mbirum Fatima moomu. Mu jàpp ne rek jigéen moom su la bëggee rek foofu nga war a jaar ak moom. Loolu indi woon na jafe-jafe boobu. Noonu nag Aji daal di ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Fatima, teñ koo baal rek mu dem." Fatima ni: "Kii dama ko baal, lii dinaa ko wax sama papa, dinaa ko baayam." Moo ne ko: "Ay waa ji, boo ko waxee sama papa mu génne ma kër gi wala mu indil ma ay problème, wala sa papa ak sama papa am problème, loolu gënul, sarax ma rek, lii bu ëllëgee dootuma ko defati." Noonu Fatima ne ko: "Génn sama néeg." Noonu ki nga xam ne mooy Moor gaawantu daal di sol ay yéreem rek daal di génn. Moor nag tiit nag, jaaxle lool nag. Jour boobu lekk defu ko, nelawul, xelam dalul, ndax di ragal ñu weer ko wala ñu boole ko. Noonu nag la Aji daal di toogee ci lal bi ak ki nga xam ne mooy Fatima, di waxtaan ak moom, di ko defal, ne ko: "Waa Fatima, lan moo xew?" Fatima ne ko: "Man dama tëdd di nelaw, Moor daal di ñëw rek, man damaa tiit jékki-jékki rek gis Moor sama kaw." Noonu Aji ne ko: Mbaa jot laa def dara?" Mu ne ko: "Defuma dara, mais su ma yéexoon mu àgg sama kaw." Noonu nag ki nga xam ne mooy Aji daal di ne: "Ah, man de jaaxle naa, man de Moor bett na ma, xaw moo ne Moor dina def lii." Fatima ne ko: "Lii moom faaw ma wax ko sama papa, faaw ma wax ko sama papa, mu yóbbu ma sama kër bàjj, dama dem toog fa." Aji ne ko: Ay Fatima, bul def loolu, ba defee loolu sa papa ak papa ji bi am ay problème, te ñoom ñoo bokk lépp, te boole ci itam yow boo demee sa kër bàjjan, man damay wét ci kër gi, man rek maa fi nekk. Léegi nag nan la ñuy def?" Noonu Fatima ne ko: "Léegi su ma ko noppee, bu ëllëgee mu def ma ko nag." Noonu Aji ne ko: "Kii kay dootul la ko mus a defati. Kii ni mu tiitee tey, tiitaange gii mu tiit, gëj naa gis mu tiitee nii. Léegi daal lenn rek laa xam comme solution, mooy man dinaa dem gis Mor, waxtaan ak moom. Bu ko defee ma avertir ko, comme man maa fekkee affaire bi, man maay témoignage bi. Bu ëllëgee man maay témoin affaire yi. Su ëllëgee su naree defaat lu mel nii, man sama bopp maay dem wax ko sama yaay ak sama pap, dem wax ko papa Jibi. Su boobaa nag affaire yi day daal di kalaate wu siiw. Moom su boobaa dina xam nan la war a def."
Noonu Aji daal di wax loolu ki nga xam ne mooy Fatima. Fatima ne ko baax na, man sax Yàlla xam na ne dama ko rus a wax sama papa, dama ko ragal a wax, ndax xaw ma sax lan la sama papa di xam di comporter su ma ko waxee loolu ak sama yaay. Man bëgguma problème di am ci kër gi di jógee si man. Fi mu toll nii xaw ma lan laa war a def. Man mi waxee yow sax ñemewuma koo wax te jaaxle naa. Mor moom na nga ko wax na génn ci man, na ma bàyyi, bu ma rombatee sax bu ma nuyu. Maa ngi doon dégg nag papa ji bi woo na ma un jour di waxtaan ak man affaire Mor, naan dafa bëgg may ma ko mu nekk sama jëkkër. Ma ga ma bañ, ma lànk. Xam naa looloo tax Mor bëgg a ñëw def lii. Léegi nag dama bëgg na ma bàyyi carrément, nag génn ci man. Aji ne ko yow na sa xel dal, su ma fi jógee man dinaa dem néeg Mor waxtaan ak moom, dana la bàyyi tranquillement, ndax Mor moom xaw ma ku mu xamul waaye man xam na ma. Noonu la ki nga xam ne moom mooy Aji daal di génn, daal di dem. Fatima nag tëdd ci néeg bi ndeysaan di jooy. Yàlla suturaal na ko ba Mor mujj la def li mu bëggoon, waaye tuuti rek Mor def li mu bëggoon, mooy mu àgg ci kawam, te loolu musiba la. Waaye Aji moom bi mu génnee néeg ki nga xam ne mooy Fatima, dafa génn rek daal di seen Mor taxaw. Ndeke Mor boobu moo ngi taxaw di xaar Aji génn ngir mu gis ko, ndax bëgg na ñu suturaal ko, kenn bañ koo weer, ndax problème bi entre moom ak Aji ak Fatima kese la, keneen yëgu ko. Ndax boobu ay waxtu heure yi nga xam ne mag ñi ci lañ nekkee seen néeg yi di dallu, heure yooyu la woon. Bi nga xamee ne Mor taxaw na ba seen Fatima, ba seen boog Aji génn, dafa daal di woo Aji, dañ ko aji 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 aji, daal di koy fël loxo bi ne ko yow. Noonu Mor daal di daw ñëw ba ci Aji. Aji ne ko lan la, loo bëgg? Mu ne ko Aji, damaa bëgg ñu dugg ci biir waxtaan, damaa bëgg nga dimbale ma ngir Yàlla, suturaal ma. Noonu Aji daal di dugg ci néeg yaayam, maanaam ci seen peron bi ñoom. Bi mu duggee toog, ki nga xam ne mooy Mor daal di ñëw taxaw ci ëtt bi noonu, ci buntu peron bi, di wax ak moom foo xam ne kenn du leen dégg. Mu ne ko Aji, suturaal ma, lii moom mooy door a dal sama diggante ak Fatima. Dafa am lu ko waral rek, dafa am loo xam ne sama pap, sama yaay da ko defoon, maanaam ak nopp la demoon ci sëriñ ànd ak sa papa, ñu dem def ko ki nga xam ne mooy Fatima pour Fatima bëgg ma. Aji ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaw, léegi nag dañ ko def ci café mu naan ko. Sama yaay ne ma léegi moom dina la topp. Ma gis ni nga xamee noonu la Fatima comporto ak man changé, muy waxtaan ak man, am yitte ci man, ma jàpp ne bëgg na ma. Moo tax nag bi ma ñëwee fekk muy nelaw, sama xel mi am ci lu mu dem. Loolu nag mënuma la ko wax. Fekk boobu li mu ko nëbb mooy li ko yaayam laal la xelal ne ko boo ko bettee wala nga am occasion ngir seq ak moom, seqal ak moom, ndax boo xasee seq ak moom rek man li nga bëgg ci moom di nga ko am te dina topp. Ndax jigéen ku mu xamagul la du bëgg, waaye bu la xasee xam dana la bëgg. Fekk boobu laal la jubluwu ci dara lu dul yàq seen diggante, ndax Yàlla laal la moom dara ci lu baax ñoru ko. Safaan rek la yéene ki nga xam ne mooy may doomam ji di Fatima, safaan itam la yéene ñi nga xam ne ñoom lay woowe ne ñooy ay xaritam, muy Moor moomu ak yaayam ak papaam, nga xam ne moom bëggul kenn, boppam rek la bëgg ak njabootam, moom laal la. Waaye nag li ñuy wax yenn néeg la borom a cay fanaan, loolu moo dal laal la. Ndax bi ñu demee ab diir ginnaaw boo xam ne Moor wax naa ak ki nga xam ne mooy Aji mu ndaw, ba ñoom ñaar déggoo nañ ci loolu. Jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Aji mu ndaw, liggéey bi ñu defoon ci Fatima ngir mu topp Moor daf koo dal. Aji mu ndaw commencé am ay yëg-yëg ak ay sentiment ci ki nga xam ne mooy Moor, te Moor yëgu ci dara. Ki defoon liggéey boobu nga xam ne mooy Ndumbe, moom ak papay Aji mu ndaw xamuñ ci dara. Ndeysaan Aji nag di dundaale ak loolu, di ko nëbb ci xolam, ñemewu la wax Moor dara, waaye xelam ak xolam yépp Moor moo ci nekk. Nangootul a jàng, nangootul def benn activité, nga xam ne moo koy dundaale ak xolam di ko woyaale. Jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Fatima dafa génn ci Moor ba set wicc. Bu ko rombee moom ak rakkam Cheikh, Cheikh rek lay nuyu daal di jàll, du nangoo nuyu ki nga xam ne mooy Moor. Dafa dem ba yaayu ki nga xam ne mooy Moor di Ndumbe daal di remarqué loolu, woo Moor waxtaan ak moom ne ko yow sa mbirum sa diggante ak mbirum Fatima fu mu toll, ndax yéen a ngi wax ba léegi, ndax bëgg na la? Moor daal di sëgg ba mu yàgg mu ne ko yaayam waaw. Yaay ji ne ko Moor, wax ma dëgg, Fatima bi ma gis nangootu la wax ak yow de, xaw ma lu xew, mais gis naa dafay nuyu Cheikh di la romb, lan moo xew? Moor ne ko ah man de looloo ma jaaxal, man kay damaa ragal ne sa garab gi xanaa daa deful effet. Ndumbe ne ko ah bon, kon foofu nga toll? Mu ne ko waaw, ba léegi de Fatima léegi sax da nangootuma tudd, nangootu la wax ak man. Noonu nag Ndumbe daal di jaaxle, daal ne ah loolu du mën a nekkee, daal di dem gis Pape.
Néegam waxtaan ak moom. Boobu Lalla dafa génn. Ndumbe ne ko: "Waa pap, ana Lalla?" Mu ne ko: "Lalla dafa génn." Mu ne ko: "Dama la soxla woon." Pap ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Yow sa waa ji ma jox ko 20 000, li ma war a liggéeyal ba léegi amul résultat. Commencement bi sax doon na am résultat, ndax ki nga xam ne mooy sama doom Mor nee na doon na wax ak Fatima. Mais lan moo xew? Ah, man damaa gis Fatima toppul Mor di waxut ak Mor dara. Léegi day romb, contrairement sax dafa bañ Mor, léegi day romb Mor, du ko nangoo tudd. Fatima sax léegi, na ma Yàlla baal, dafa changé, nanguutu la wax ak ñun, suñu wax ak moom sax demeetul noonu. Dafa mel ni dafa am lu ko naqari. Maslaa gi mu doon maslaa sax léegi da koo wàññi. Man xaw ma lan moo xew." Noonu Pape ne ko: "Dalal te nga def nànk. Gis nga sama waa jooju, xam naa ko bu baax te xam naa lim la joxit bu baax. Est-ce que jox nga ko Fatima mu naan ko?" Mu ne ko: "Man maa leen ko xel, ku ne ma jox la kaas." Mu ne ko: "Waaw, kon Fatima naan na ko, kon dina def effet. Bul yàkkamti, dafa jëlal sa temps rek." Ndumbe ne: "Ah, kon baax na, dinaa xaar, waaye man day jaaxle naa, ndax fi mu toll nii day temps baa ngi dem rek, te Mor wax dëgg Yàlla war naa am soxna nag, te sëy bi bu ñu yéexee cat mën na cee dugg, ndax bàjjan Faati moom xam naa ne du dellu ginnaaw benn yoon. Ah waa, baax na." Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Fatima daal di wax yaayam ak papaam ne leen: "Dama bëggoon a dem sama kër bàjjan def fa ay fan." Noonu yaayam may ne ko: "Ah, lu xew? Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Jàmm la, dama namm sama bàjjan rek, te sama bàjjan su ma jegee daf may dimbale bu baax. Xam nga Ibrahima daanaka ñoo bokk classe, man ak moom, doomam Ibrahima, te Ibrahima gis nga ni mu mel ak moom, sama waay la." Noonu yaay ji daal di ko tooñ ne ko: "Waaw, moom de sa jëkkër la sax nag." Daal di koy tooñ noonu ndax doomu bàjjanam la. Mu ne ko: "Moom nag moo may jàppale ci njàng mi, te fi ma toll nii kër gi awma ko ma fi tollool classe ku ma mën di waxtaanal ci wàllu njàng meeg yooyu, moo tax ma bëgg a dem sama kër bàjjan toog fa." Boobu Fatima li ko naqari mooy li ko Mor def te mënu ko wax ay waajuram, ndax kër gi benn kër la. Léegi nag mu bëgg dem kër bàjjanam toog fa. Noonu ki nga xam ne moom mooy may ne ko: "Ah waaw, baax na, léegi mën ngaa dem, dinaa waxtaan ak sa papa ci loolu." Noonu ki nga xam ne moom mooy may daal di wax ak Habib ne ko: "Waa léegi loo xam ci li Fatima wax nag?" Noonu ki nga xam ne mooy Habib daal di ne ko: "Ah, Fatima day damaa jàpp ne njàngam mi rek moo ko ñor, mu bëgg dem kër bàjjanam, ndax xam nga kër gi nag moom bu ñu waxantee dëgg rek li fi xew moom xam naa ne neex ko, mbirum takk gi ñuy wax ak yooyu xam naa ne naqari na ko, te kër gi bu yeewoo day gis Moor, te gis nga rek waaw fi mu ne nii waajur bu ñu sañoon dañ leen ëffal, li ñuy wax ëffal lañ leen di def, maanaam boole leen sëy am. Xëy na nag moom xale bi loolu da koy perturber. Ñun lii mu wax nii ñun ay waajuram sax ñun la waroon, ñun ñoo waroon a jël xale bi yëbbu ko fi nga xam ne mooy kër bàjjanam, mu sori kër gi, ndax kër gi wax dëgg Yàlla moom nekk fi sax gënalu ma, ndax wóorut. Comme mu commencé mbirum sëy commencé na cee am rek ñu écarté wu moo gën. Xale bi comme bëggul buñ ko forcé, nañ ko bàyyi mu dem kër bàjjanam toog fa." Noonu may na ko: "Ah, waaye bëgguma ku ma yedd, ku ma sikk de abi, bëgguma ku ma sikk de, ndax xam nga kër gi ni mel, ndax su Fatima demee kër bàjjanam dañu naan liñ ko bëgg a may Mor moo tax, dañuy jàpp ne ñun sax ñoo bañ affaire bi, te ñun gis nga suñu position niñ ci taxawee, te man xam nga rek bëgguma ku may wax ay safaan." Boobu ndeysaan may ma ngay maslaa ak bëgg lu rafet. Mu ne waaye balaa dem itam na tàggu ki nga xam ne mooy Baye Jibi ak waa kër gi yëpp, mu tàggu leen ne day dem kër bàjjanam toog ba ci kanam. Habib ne ko: "Xam naa leen de, samay mbokk lañ, bis bu leen tàggoo li nga ci bañ sax moo ci am nag, su boobaa faw ñu critiquer ñu, dinañ ne lan moo tax ñuy jëlee seen doom ji ci kër gi di ko yóbbu kër bàjjanam, lan moo leen naqari ci kër gi. Te bu boobaa Baye Jibi moo xam nga ne dafa bëgg sëy bi am, loolu ci bakkanam la ko teg, te su boobaa itam daal dana compliqué daal, xam naa ne dana compliqué, waaye baax na, nañ def noonu rek." Noonu lañu waajalee Fatima ba mu jekk. Fatima ñëw ànd ak yaayam ak papaam, ñëw tàggu Baay Jibi ak Ndumbe ne ko: "Papa, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, bàjjan Ndumbe, tante Ndumbe, maa ngi ñëw dem sama kër bàjjan Fatima." Noonu Habib daal di expliquer Baay Jibi ne ko moom day dafa waxoon dafa bëgg a dem kër bàjjanam, xam naa daal dafa bëgg ànd ak ki nga xam ne mooy Ibrahima pour seen njàng mi ñu woyal ko rek. Baay Jibi mer daal di sëgg ba mu yàgg mu ne: "Ah, loolu kay baax na, yaa na ko Yàlla teg ci yoonu jàmm. Ah, waaye mënoon naa toog ci kër gi nag, xam nga fii moom kër moom sa kër baay rek, wax dëgg Yàlla fii ay baayam dong ñoo fi nekk ak ay mbokkam, mënoon na fay toog rek." Commencé di wax noonu, may ne ko: "Ah, man kay wax naa ba sonn, waaye moom daal dem moo ko gënal." Mu ne: "Ah, baax na kon baax na." Nun Ndumbe ne: "Waaw, baax na kon, yal na ko Yàlla teg ci yoonu jàmm." Noonu ñu daal di génn. Ba ñuy génn maye ngi muñ, xam na ne ñoom mer nañ. Noonu la ki nga xam ne mooy Ndumbe daal ne: "Ah, nijaay, nijaay, ñi bañ nañ seeni mbokk de." Noonu ki nga xam ne mooy baay ji bi ne ko nag: "Déglu ma nag ma wax la, Habib mii ñoo bokk ndey bokk baay, xam naa ko bu baax, Gis nga lii doonu ci dara. Bàjjan Faati la ak jabaram ji di may, ñoom ñaar képp la. Bàjjan Faati ci boppam moo orchestre la yépp, moo woo xale bi këram ngir mu ñëw fa, ndax li mu bëgg wax nañu ko, doomam Ibrahima la bëgg a may kii. Waaye bàjjan Faati, man maay kii jug ci ay mbiram. Sama combat ak moom moo ngi door a tàmbali. Waxoon naa ko ko gëw ma, waaye cette fois-ci moom li ngeen di def sax man maa leen ci maa ci ànd ak yéen. Xam naa koo xam ne sama baay la daan jëflanteel, lakkkat la. Dëgg la nag, li muy def moom dina nanguwu ko, te man imaam laa, damay jiite ci julli, damay def lépp, kon lu baax a ma war. Waaye fi mu toll nii kii daf maa woo ci guerre te faaw ma dem ceeg moom. Xam naa koo xam ne kort rek lay def. Balaa may tëdd ci lal dinaa déggante ak moom, mu jox ma jour ma dem fa, mu defal ma korte yu bon yoo xam ne su ma ko dóoree Faati dina defe naa dina tal leneen loo dul kii nga xam ne mooy mbirum Fatima. Ndax Faati daf maa bëgg a jaay doole, na xam ne man góor laa, moom jigéen la. Noonu nag ki nga xam ne mooy jabar ju Ndumbe ne ko: ah nijaay, déet, taxawal, ay korte moom waroo ko def koo xam ne sa sœur la, ngeen a bokk baay, te sa baay di la koo dénkoon. Te nag bu la sa bëgg-bëgg jaral loolu, sa mbirum doom képp bëgg kii affaire yi règlement compte yi moom la jaral loolu. Faati ak lu mën a am dafa bëgg Habib, te Habib sa rakk la. Cette fois ci moom d'accord ma ak yow, nañu def nànk-nànk ba am li ñu bëgg, waaye ay korte yi moom wóorul, wóorul de. Noonu ki nga xam ne mooy Ndumbe, ki nga xam ne moom mooy Jibi, da ko man nag du ma naa féq, su ma meree damay ci dem ba mu jeex, ma xam ne mer naa, may defante, damay defante ba mu jeex, waaye di màtt di ëf moom d'accord ma ci. Sa jikko ji nga yor man d'accord ma, parce que li ngay wax gëmoo ci dara. Yaa ngi dem ko ci sëriñ, def ngeen li ngeen di def dara benn jeexit def ko. Xale baa ngi nii tey la gën a bañ moor, ndax bañ moor moo tax mu bàyyi fi kër gi nar a dem kër bàjjanam. Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju.
للمنتقى ما يسر بلا نية وخدمتي تقبل.
Léegi nag da may wax lu leer, su fekkente ne da nga bëgg ma bàyyi lépp mu sedd, ma bàyyi ko Moor, ñu xoolal ko keneen, ma génn ci sëy ba mu set wicc, bàyyi leen ñoom ñëpp ci jàmm, ñu continuer sunu mbokk. Du mel ne ko déedéet, loolu kay ëpp naa def. Fatima mii kay duñu rëcc mukk, kii faw mu sëy ak Moor, sëyam ak sunu doom kay dina am. Loolu kay programme naa ko ba pare, ñu ma ci war a waxtaanal waxtaan naa ci ñoom ba pare. Wax dëgg Yàlla foofu moom ndam lañ fay am, waaye duñ fa am gàcce. Léegi nag li nga wax kon dinaa la bàyyi nga def ko, waaye nag nijaay, ah dama xaw a tiit, damaa xaw a ragal de, ndax bàjjen Faati mii de li ma sëriñ bi waxoon nee na ma ko am bopp la. Est-ce que boo ko kortee dina jàpp? Yéen a bokk benn baay de, yéen a bokk benn ndox mu ñu leen sangee de. Ah waa baax na. Noonu ki nga xam ne mooy Moor, mooy papa Jibi, daal di ne hee yow Ndumbe, yow yaa ma xamut, waaye man xam naa sama bopp. Gis nga man am na yoo xam ne gaaw ma ciy dugg, waaye bis bu ma ci xasee ba dugg du ma dellu ginnaaw. Yow kay toogal duñu seetaan rek. Noonu ki nga xam ne mooy Ndumbe daal di ne ko baax na. Noonu nag la Fatima tàggoo Lalla ak jëkkër ji di Pape, ñoom itam ñu daal di tàggootoo ak moom, daal di dem def seeni commentaire ñoom ñaar ñooñu, daal di ne ah xale bi moom lan mooy problème moom, xanaa sëy Moor bi moo tax ñu bëgg koo génne kër gi yóbbu ko ci kër bàjjanam. Ku ne di wax. Pape ne ah sama jigéen bi da daa am fulla moom, bàjjan Faati ak am fulla, xam naa ne de ak lu mën a xew de moom dina taxaw turandooram ba lim ci bëgg mu am ko moom. Nga xam ne ñoom seen biir maanaam seen ànd sincèreul, ku ci wér rek safaan ngay wax ci sa morom. Ci Yàlla. Noonu nag la mbir yi demee woon. Bi nga xamee ne nag Fatima ñëw na fi nga xam ne moom mooy kër bàjjan Faati, ginnaaw boo xamee ne waxtaan nañ ñoom ba déggoo, maanaam waxtaan nañ ba déggoo ci bàjjan Faati, maanaam Habib waxtaan ak bàjjan Faati ba déggoo ngir xale bi ñëw këram, ndax waxoon nañ ko ne ko xale bi dafa bëgg a ñëw sa kër, wax ko daal ni mu demee yépp. Xale bi daal di ñëw.
Bi Fatima ñëwee kër bàjjanam nag di ànd ak ki nga xam ne mooy Ibrahima di xaritam, nga xam ne Fatima moom la considéré, gën a considéré sax ci ñim dëkkaloon, ndax Ibrahima moomu dëgg la dafa bëgg affaire kaana kaanalu, maanaam di wat di létt bopp yeeg yor beneen style daal, mais teewul nit ku dëggu la, nit ku sincère la ci li mu nekk. Te itam moom mi nga xam ne moom mooy Fatima, Ibrahima moom la gën a bëgg, moom la gën a mën a defantel, ndax ba ci wàllu njàng sax ñoo tolloo classe. Noonu nag ñoom ñaar ñuy ànd di faral di nekk di waxtaan. Ba noonu nag la Fatima daal di rëccilee, daal di wax Ibrahima problème bi nga xam ne moo amoon. Fekk boobu Fatima day toog ba mu yàgg mu dëgg mu jaaxle wala mu jékki-jékki rek mel ni ku tiit. Ibrahima di ko questionné, di ko laaj, ba mujj gi Fatima wax ko ne ko Mor dafa ma bëggoon a violer. Noonu nag ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di mer, ni ko laa mais mbaa wax nga ko sa papa? Mu ne ko waxuma ko, daal di ko expliqué. Ki nga xam ne moom mooy Ibrahima daal di jug pour nar ko dem waxi yaayam. Noonu Fatima daal di koy téye, ne ko ay waay jàppale ma rek, bu ko wax sa yaay. Mu ne ko bàyyil rek. Mu ne ko bu ko wax sa yaay, bu ko wax sa yaay mukk, boo ko waxee sama bàjjan dafa tàng, day dem wax ko baay jibi, su ko defee mu indi ay problème, Mor moo ci am problème, bu ko defee ñu ne man fenkat laa, awma preuve. Te ki nga xam ne moom mooy aji comme ñëw naa fii, xam naa ne mën naa sax faral Mor, boo ko neexee mën naa faral Mor, aji sama waay la, mais wóorul, bàyyil noonu rek. Noonu nag Ibrahima daal di dëgër rek ne moom ala kulli aal dina ci waxtaan ak yaayam, parce que affaire viol du affaire caaxaan. Noonu nag la Ibrahima dem waxtaan ak ki nga xam ne mooy yaayam di bàjjan Fatima, xamal ko nag ne ko kii nga xam ne mooy sa turandoo kat dafa subir li nga xam ne mooy sàkku, dañ ko doon jéem a sàkku, waaye nag ki ko doon sàkku àggul ci kawam te Moor la. Waaye Ibrahima ci dalam ci la waxtaanee ak yaayam ba convaincre ko ne ko nag comme Fatima rëcc na te jotuñoo àgg ci kawam, léegi li ma bëgg mooy nga bàyyi mu sedd, xale bi nga téye ko fii te bu mu demati kër baayam. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne mooy bàjjen Faati meroon na lool, ba jëloon na sax turandooram yóbbu ko hôpital ngir saytu ko, xool ko ba xam àgg nañ ci kawam wala déet, ndax affaire bi da ko métti woon. Bi ko médecin yi xamalee ne ko jotuñoo àgg ci kawam, mu daal di ko andiwaat ci kër gi nag, jéem koo téye nag ak fulla ak fayda, xam ne kon xale bi lii moo tax mu ñëw ci kër gi. Bi fa Fatima nekkee ab diir nag, bàjjan Faati daal di waxtaan ak borom këram ci mbir moomu, expliqué ko mbirum famille bi. Fekk borom këram itam dafa seetlu ne Baye Jibi daf ko noonoo, daf ko noonoo woon, waaye noonoo gi dafa gën a yokk ndax ñoom mosuñoo déggoo. Mu ne ko nag léegi xale bi nga téye ci kër gi, est-ce que wóor na, ndax day gën a yàq seen mbokk gi rek. Daal di ko expliqué. Ci la bàjjan Faati nag daal di meree nag, wax borom këram lépp, expliqué ko affaire sàkku boobu nga xam ne moom la ko Mor doon bëgg a sàkku yépp. Mu ne ko ah loolu de doy na waar, loolu de comme dem na ba nar cee am moom, téye ko ci kër gi day gën. Jëkkër ji daal di koy xelal ne ko comme nekk na fa ab diir te xale bi mesure na, war naa mën a am borom kër, te xale bi ni ma ko gisee mel na ni moom ak sa doom bi nga xam ne mooy Ibrahima bëggante nañ, ndax gis naa ne déggoo nañ lool. Est-ce que doo jéem a dox ci sëy bi mu am, ñu jéem leen a maye, donte ne sax mën nañ ko bañ a muuragum léegi, nga xam ne dañuy takk sëy bi rek bàyyi leen ñu ne ci kër gi, mën nañoo bañ a séq dara, continuer seenum njàng, ndax mu mën a rëcc mbokkam yooyu noonu, ndax bu xasee nekk jabaru jàmbur moom léegi defe naa ne problème yooyu dootu amati. Bàjjan Faati ne ko loolu sax xalaat la, xalaat naa ko. Bàjjan Faati daal di ci waxtaan ak Habib ak May, ñu ne ko ah Fatima de sa doom la, ñun gis nga bi ko Mor bëggee loolu lañ wax baayam, yow daal loo ci décidé ñun ànd nañ ci ak yow. Noonu nag la Bàjjan Faati jël téléphone am daal di woo ki nga xam ne mooy Baye Jibi, comme mooy seen kilifa. Baye Jibi bi mu gisee appelu Bàjjan Faati sax dafa tiit, ne waaw Faati di ma woo téléphone, daal di décroché. Bàjjan Faati ne ko ah dama lay yëgal ne sa ñaari doom yi lay maye. Noonu papa Jibi daal di ne ko sama ñaari doom yan, mel ni ku xaw a kontaan ndax jàpp na ne Bàjjan Faati kon dafa delluwaat ginnaaw bëgg Mor ak ki nga xam ne mooy Fatima sëy. Mu ne ko sama doom Ibrahima laa bëgg a may Fatima rek. Baye Jibi daal di koy coupé téléphone. Noonu Bàjjan Faati daal di ree, xam ne dafa mer. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Baye Jibi nag daal di ne nag jëkkër ji léegi, daal di wax jabar ji Ndubbe ne ko léegi toogaay amatul, li ma doon bëgg dinaa ko def. Ci diiru ñaari fan yooyu Baye Jibi lekkatul, nelawatul, jàkka ji sax dematu fa, day bàyyi naay bi muy jiite. Mu wax ne dafa am ay yitte. Noonu la demee ci xaritu làkkatam boobu nga xam ne moo daan wala réew baayam, boo xam ne daan liggéey ci àll bi ci ay xam-xamu wàllu sunguf ak ay kort ak yooyu. Ba noonu la defee kortu sànni ko ki nga xam ne mooy Bàjjan Faati, fay ci xaalis bu takkoo takku nag. Waaye malheureusement korte bi daal di moy. Ci ñaari fan yooyu Korte bi dal ki nga xam ne mooy jëkkëru bàjjan Faati bi, ndax bàjjan Faati dafa am bopp, macha Allah. Bi mu dalee ci jëkkër ji, amuñu lu may ki nga xam ne mooy jëkkëru bàjjan Faati añ ba noppi dem tëdd néegam di dallu rek, dal di fat. Noonu doom ji ñëw, Ibrahima di ko indil ataaya, fekk baay ji fat. Mu gis ni baayam tëddee, mu jaaxal ko, mu dem woo yaayam, mu ñëw, ñu yëngal yëngal, mu ne selaw. Bi ñu ko jang-jangee dugal ko ci oto, yóbbu ko hôpital, médecin yi xamal leen ne leen faatu na. Noonu la jëkkëru bàjjan Faati ji dal di wàccee liggéey. Cëy Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.